Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yépp rek si turu jëwriñu Cheikh Fall ji di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, di leen siyaare Cheikh Amadou Muntaxa, di ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam lool te wéral ko ba naal yi mu am liggéeyal ko waajuram mu baax wa ak maamam yu baax ya, sama borom kattanal ko ba mu def si lu kawe njortam. An sàkkoon waxtaan wii nu def ko ci sëriñ Modou Fall Mbenda, sëriñ bi yabaloon nu nag ngir nu defal leen waxtaan wii. Xam naa mu néew ak mu bari wala boog lépp lu si njuumte nu xam ne sunu matadi la, waaye sëriñ bi li mu séntu si ñun ak bëgg ko si ñun ak sant nu ko mooy nu def ko na mu gën a rafete ak na mu gën a yaatoo. Loola si lañ bëgg a tàbbi nag. Sëriñ Modou Fall Mbenda nag mi nuy waxtaane doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Cheikh Ibrahima mooy waajuram. Sëriñ ku ñuy wax Soxna Fall Mbenda doon jigéen ju baax, doon waajuram mu jigéen. Yàlla dogal mi ngi feeñ jamono si atum 1904 fa Tasineer. Tasineer ma ngi sa Gànjool, sa wetu Ndar. Boo seetee nag sëriñ Modou Mbenda, contexte bi mu feeñee jamono da doon contexte boo xam ne daa fekk Cheikh Fall si ndigal lu am solo wala boog ndigal lu tar loo xam ne ndinkaani sëñ Touba la woon. Ndax 1904 fekk na sëñ Touba jóge si géej gi, 1902 ñëw si réew mi, Yàlla def 1903 ñu jëlewaat ko fi yóbbu ko gànnaar. Mu nekk si loxo yooyu nga xam ne mooy loxoy nasaraan yi, si seen yéene jooju ñu amoon ngir faagaagal ko, ngir fay li nga xam ne moom la doon woote muy islaam, muy diine, ngir soril ko, ndax soril ko ay bokkam, soril ko li mu gën a bëgg, soril ko li mu gën a am, li mu am. Nga xam ne élan boobu ñu nekkoon, nga xam ne mi ngi tàmbali woon 1895, kenn ku ne xam na ko. Kere bi sëñ Tuubaa jotee ndigalul sunu borom ci dem si nattu bi, gannaaw ba mu ko jaayanteeg boromam wala mu jaayante koog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jaayante ga moom sëñ Abdou Lahad nettali nañu ko lépp. Ndax bi muy def lintikaaf fii si Touba si bayti te Rasulullahi ñëw ànd ak waa ahlu badrin, ni mu baaxoo képp ku am foo toll si Yàlla, mu ñëw nag ànd ak ñooñu nga di xam ne suñ borom da leen a faye ñuy ànd Rasulullahi. Bi kës bi leen sëñ Touba gisee te xemmeem leen ak bëggam jëm si bokk si, mu sàkk ko si ak tënk rek, nga xam ne Rasulullahi da koo xamal ñii mënatoo see bokk ndax danoo tuuroon deret, te tuur deret jeex na si lislaam. Daal koy nataal garaat yi ko suñ borom sant, mu indil ko ko. Mu ne ko sant naa si waaye sama bëgg jël na ko. Mu ne ko ana loo bëgg? Mu ne ko bokk si mbooloo mi. Mu ne ko ñii de lay tax nga bokk si suñ la ko tegee, mboolem ñi fi jaar wala ma feeñu leen ñu gis ko, ban ko bëggee ban ko sàkkoo dañ leen a mujj dimbali, waaye kenn yanoogu ko ba àggale yan bi. Mu ne ko nag nañ ma téye roogi rek, ndax sàkkuma ko bay xam lu mu àttan ak lu mu àttan, waaye li ma mën a xam mooy lu nu ma mën a yan bu ko sama roogi àttanee sama jom dékku na ko. Kon si pas-pasub jom boobu ak bëgg lu baax ak xam li mu bëgg, waaye nag mu xam ne li mu bëgg du lu yomb. Li ko koy may biñ ko ko nataalee bu doon keneen na day deltu ginnaaw, ndax liñ ko won mooy li des ci sag àdduna, ci sag dund, dootoo am noflaay. Danañ la soril li nga gën a bëgg, dañ la soril sag njaboot, soril la ñi nga am, soril la dëkk bi nga ne, danañ la xañ jàmm, dañ la teqaleeg lépp loo amoon. Te it danañ ci teg nag ay nattu yoo xam ne bis bu set danañ la teg natt bu la tax a fàtte bañ la tegoon démb. Te loolu yi kat li muy métti métti métti, waxtu woo xamante ni bii rëccu nga wala nga saalit, xamal ni kat li nga digg ak sunu borom dog na, mën ngaa dellu fa nga jóge woon. Yàlla dogal sëñ Tuubaa xamee ko nii nu ko ko waxee, waaye mu ne ko moom daal bu ma faatuwut lu nu ma mën a yen rek sama jom ji dana ko dékku. Fas naa yéene de du ma saalit, du ma deltu ginnaaw, li ma tax a jóg xam naa ko te moom laa bëgg.
Waaye xam na ni Sëñ Tuubaa noonee la ko defee, ndax si élan boobu lañ ko fi jëlee, fitna yi ko dal yépp ñu teg ko ko. Yàlla def ñu yóbbu ko si géej gi. Bi mu demee si géej gi ba 1902 ñu delloo si ko. Bi mu ñëwee mu am fi weer yu néew, nit ñi riir mi bariwaat, ñu daal ne ah, nañ seetaat beneen yoon. Ñu xalaat ne nañ ko yóbbu si naar yi, muy gànnaar. Waaye yooyu yëpp sax du solos waxtaan wi, waaye dugal ko si day am solo. Booba fekk na Cheikh Ibra Fall bi Sëñ Tuubaa di dem, kenn ku ne si mag ñi wala ñu si bari dafa am lu mu leen dénkoon. Ñii mu ne leen daara ji na ngeen ko sàmm, dongo yi bu nu tasaaroo na ngeen ma téyel njaboot gi, kenn ku ne mu am lu mu la sant. Waaye nag nun li nu yitteel dëgg dëgg mooy la mu santoon Cheikh Ibra Fall te digaloon ko ko. Ndax ba mu wooloo Cheikh Ibra Fall ba mu ñëw, da ko wax ni ko Ibra Fall, mu ne ko Mbakke, mu ne ko maa ngi dem liggéey li sama borom, waaye diirub may dem bay dellu si, sama njaboot gi bu nu xiif, bu nu mar, bu nu rafle, bu nu jaaxle dara si. Loolu Cheikh Ibra Fall dégg si ne Sëñ Tuubaa bu tuddee ak njabootam de waxul ay doomam ñi nga xam ne leen dañuy ay doomam, waaye ak njabootam mooy mboolem koo xamante ni kii bokk nga si ñi nga xam ne seen yaakaar génn ko. Cheikh Ibra Fall loola bokkoon na si sababu la ko gën a dëral mu dem Ndar, soo walla sa wetu Ndar, sanc fa ay tool, ay daara, yóbbu fa ay murit ñu fay liggéey muy ay dongo, waaye nag jël ñenn si ak njabootam yóbbu leen fa. Bokkoon na si Soxna Fall Mbenda mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Modou Fall Mbenda. Foofee la newoon ba Cheikh Ibra Fall yor fa tool ya ak dongo ya ak daara ya, nekk fa ak ñoom. 1902 Sëñ Tuubaa ñëw romb leen jàll, ñu yóbbu ko gànnaar, waaye ñu sax fa rek ba 1904 Yàlla dogal Sëriñ Modou Fall Mbenda feeñ. Bi mu feeñee, ñu bari wax nañ ni si taarix ñu ne maam Amadou Fall Rokhaya di wajuru Cheikh Ibra Fall moom lañ ko tuddee. Waaye déggaat naa si ginnaaw ñu ni sëriñ bi wax na ni Sëriñ Modou Mbenda yonent bi la ko Cheikh Ibra Fall tuddee, wala sëñ Touba la ko Cheikh Ibra Fall tuddee. Waaye daal xam naa ni la sa jiitu woon daal mooy déggoon naa ni maam Amadou Fall Rokhaya lañ ko tuddee, ndax Cheikh Ibra Fall Modou Fall la ko daa wooyee. Loolu nag dese naa see amaat lu leer, waaye naka jekk loolu laa xamoon. Ginnaaw bi nag dégg naa ci ay murit ñu wax ni sëriñ bi nee na sëñ Touba, sëñ Modou Mbenda, sëñ Touba lañ ko tuddee, wala boog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lañ ko tuddee. Waaye lu si mën a am daal, waajuram mu baax wa tànnal na ko turu baax muy Muhammadu. Mu nekk fa ak moom, sax fa ak waajuram woowee te daara ja, ba Yàlla dogal sëñ Touba bàyyi ko gànnaar 1907. Bi mu ñëwee, xam nga bi mu ñëwee rek dañ koo yóbbu ci yéen sa Jolof. Yàlla dogal dafa mel ni bi sëñ Touba di jëm ci yéen booba, xam naa sorewul ak bi Cheikh Ibra Fall di moom it toxal jëmmam ak ñenn ci njaboot gi, ñu daal di aw nag yoon woow yi wàcc ci Kébémer, ay Ndand Fall ba Kees. Nga xam ne mi ngi mel ne daal ci tënk sëñ Touba nekk na Thiéyène 1907 ba 1912, loolu juróomi at la. Waaye bi sëñ Touba di ñëw Njaareem ci 1912 boobu fekk na Cheikh Ibra Fall toxal na njaboot gi, ñenn ci njaboot gi ak ñenn ci taalibe yi, ñu dem Thiès. Foofee ñuy wax Medinatul Munawwara, nga xam ne fa la jóge dem fee nga xam ne mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Boobaat ànd na ak Serigne Modou Fall Mbenda ak waajuram ma di soxna Mbenda Fall. Thiès googee wax nañ ni sax nañ fa ab diir ba Yàlla dogal 1913 wala 14 Cheikh Ibra Fall jot ndigal ci sëñ Cheikh Ibra sëñ Touba ci randal ci jëmm ji ak njaboot gi Njaareem. Gannaaw bi nu ko indee fii Njaareem Boqatal Mubaaraka, sëñ Touba sax kër gu mag foofu tey jii jumaa ji nekk di kër gi. Bi Cheikh Ibra Fall amee ndigalul ñëw nag si dafa indaale nag soxna Fall Mbenda ak Serigne Modou Mbenda moom mi nga xam ne booba mi ngi toll si rek war a dem jàngi. Nga xam ne waxtu at bi muy ñëw Njaareem booba at yi mu toll, magam yi ko jiitu woon ak i rakkam ñoom ñëpp fekk na Cheikh Ibra Fall yóbbu leen ñu jàngi. Kenn nekkutoon si kër gi si ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Ibra jaboote. Waaye moom Cheikh Ibra Fall ba tey waxut lu jëm si moom ngir yóbbu ko jenn daara.
Bi ñu ñëwee kër Medina, ñun ñu sax Medinatul Munawara fii ci kër Chérif Assane Fall tey fi mu nekk. Ba nu fa nekkee ba atum peste ma, peste ba yaatu lool, ba ñu baree bari loru si. Yàlla dogal si baaxuk Sëriñ Saliou Fall digganteem ak Cheikh Fall, nga xam ne rakkam ñu bokk lépp, wax nañ ni moom moo ñëw si Cheikh Fall ne ko man day Fall gis naa bërëb boo xam ne bu nu fa demee kenn dootu faatu. Cheikh Fall ne ko ana bërëb ba Saliou? Mu ne ko mi ngi fii rek soriwul. Mu ne ko jiitu doxal, si maam Saliou di dox, Cheikh Fall topp si moom. Ba nu egsee ba fii nuy wax Makka looy lay si la Cheikh Fall mu ne ko Fall bërëb bii de laa la doon wax. Cheikh Fall sëgg fóon suuf si ba mu siggee daal ne ko Saliou de wax nga dëgg, fii day bërëb la boo xamante ne bii bu nu fi ñëwee lépp jeex. Kon nag nañ daal di toxal mbooloo mi ak njaboot gi ñu ñëw si bërëb bii. Loolaay sababu ñu jóge Médina ñëw fii di kër maam Cheikh Ibrahima Fall si Makka looy lay, nga xam ne foofa la Cheikh Fall sax ak njabootam ba yàlla bi mu ñëwee akub dogalam. Bi mu fa nekkee njaboot gi li wër noonu kër gi yépp nag njaboot gi la indi woon dëyal leen fa. Bokk na si ay kees la woon yoo xam ne ay kenn ku ne ak keesam. Tey jii boo demee kër sëñ Amdi Fall mii di maam Cheikh Ibra Fall tey, kër gii mu dëkk tey moo doon keesug maam Soxna Fall Mbenda mi nga xam ne mooy wajuru sëñ Modou Mbenda. Ba mu ñëwee foofa la ko Cheikh Ibra Fall dëyal, mu nekk fa ak sëñ Modou Mbenda. Ba mu toogee ba ab diir nag yëfi soxna dugg ko, ndax gis na ni sëñ Modou Mbenda magam yépp dem nañ jàngi te moom mi ngi bëgg a weesu waxtu bi mu war a jànge te Cheikh Ibra Fall yóbbuwu ko. Si la nag jël nag pas-pasub ñëw si maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu ñëwee nag nuyoo ba noppi jox ko addiyam, ne ko Fall man de damay am lu may sàkku si. Mu ne ko lan la? Mu ne ko damaa jaaxle lool ndax Modou Fall mi nga téye fii rek te moromam yépp dem nañ jàngi, ñoom nag danañ dem indi dem wuti xam-xam te moom mi ngi fii. Cheikh Ibra Fall ne ko Soxna Fall, mu ne ko Fall, mu ne ko xanaa dangaa xamul ni Modou Fall mii su ma noppee si moom àddina bépp daanu ko dégg. Daal ne ko Modou, te Modou Fall mii de mbiram de da nga koo umpale, waaye boo ko xamoon mu naa. Mu ne ko mbiram de mi ngi mel ne yow mu yoroon wutoon say buum ak say ñax di ràbb ab layu. Nee na booy ràbb ab layu nooy def? Mu ne ko bëgg nañ koo xam de Fall. Mu ne ko da ngay tàmbalee si biir di ràbb di wër. Mu ne ko ngay ràbb di wër muy gën di yaatu gi gën di yaatu. Mu ne ko fu la soob nag foofu lay yem, foofu nga koy yemale. Ne ko mbirum Modou Fall noonu la. Daal di jël sëñ Modou Fall Mbenda nag téyel ko boppam nag, nekkatul ak soxna si, daal koy téye. Wax nañ ni si gannaawam la ko daa teg, muy guddi muy bëccëg, moo ko téyel boppam. Nga xam ni ba muy toll si jàng ba nga xam ne ba mu xëy ñu gis muy jëfandikoo xam-xam, ñu gis muy jëfandikoo alxuraan, ñu gis muy jëfandikoo yeneen yu baree baree bari te xamuñu fenn foo xamante ni fii fa la ko fàggoo, ndax mosuñu koo gis ak àlluwa, mosuñu koo gis ak téere. Muy Cheikh Ibra Fall moo ko yaral boppam, moo ko jàngalal boppam, moo ko tërbiya, moo ko tarxiyal boppam, mësta génn loxoy Cheikh Ibra. Ndax sëñ Modou Mbenda xëy na di tari kat alxuraan kaamil bi, nit ñi jaaxle di laaj Cheikh Ibra sëñ Modou Fall fu mu jàngee alxuraan, waaye ba tey jii ku ko Cheikh Ibra Fall waxut it xamoo ko, te dégguma kenn kuñ ne Cheikh Ibra Fall mas na ko wax ni ko mbirum Modou Fall nii nii ak nii la demee. Xam naa ne ku mokkaloon, ku mënoon alxuraan la, te gisuñu fu mu ko jànge. Xam naa nit ku mënoon làkk yi nga xam ne moo xew, ndax tubaab daf ko daa wax ni ko tubaab yi di waxee te mosu koo jàng. Wax nañ ni am na ñetti langue wala ñeent yoo xam ne daana ko wax ni niñ koy waxee, arabe, anglais ak français. Daana ko wax ni ko ñi ko jàng daa waxee, te mosunoo gis fu mu ko jànge. Nee nañ alxuraan ni mu ko mokkale woon, ni mu rafete, te mosunoo gis fu mu yore alliwa wala fu mu yore ab jukki. Bokkoon na seet leneen loo xam ne da see dolliku woon, mooy yeneen matuwaay pouvoir boo xam ne amoon na ko, nga xam ni dadaa faj lu baree bari, nga xam ne lu ko waay mës a indil ci jàngoro wala yitte ju ko nit mës a indil, wax nañ ni sëñ Modou Mbenda la nga ko fekk muy def sa loola la koy saafara, waaye du jóg dem fenn. Wax nañ ni daawul bind ay téere, daawul joxe sa sunguf, daawul joxe ay reen. Moom daal boo ko fekkee ku nu mën a indi lu ko mën a dal wala yitte ju ko mën a indi seddina, boo ko waxee ba noppi, boo ko fekkoon mu yor ab socc, day yàbbi si socc bi jox la, mooy doon saafara sa. Boo ko fekkee mu yor kaasu warga wala kaasu kafe, mooy doon saafara sa. Boo fekkee si loxoom fekkoo si lenn lu dul ni fi mu toog Bu yëkkatee loxoom jotu xob man koo dagg si garab gi jox la, moom la lay jox. Bu ko jotul mën a tibb si suuf si wala mu jël ab bant jox la, mooy doon saafara sa. Waaye mës sa jëfandikoo lenn. Loolu yi nag démb dong si tëkkusaan Sëriñ Amdi Fall mii si jat fee mu toog mi wax na ko, waxaat na ko si jat, waxaat na ko maak moom ak njabootam ñenn toog mu am lu muy nettali sëñ Modou Mbenda di ko banaan ma sëñ Modou Mbenda samaam day daawut bind téere, daawut joxe sunguf, lu mu daa faj saafara loo ko masaa fekk mu di ko def rek sa la koy saafara. Démb si takkusaan rek wax na ko. Loolu seere la soo xam ne dëggal na lii nga xam ne moom laa wax. Ba mu demee ba xàmmi nag ba doon waxambaane, li ñuy wax waxambaane, ci la ko Seera Faal jël nag te def ko nag daanaka muy loxo ndijooram. Nga xam ne wax nañ ni li ñuy tuddee bëkk néeg moo doon bëkk néegub Cheikh Ibra Fall, moo ko daa doxal lu ne. Ba noppi doyoon ko si lépp nag, bokkoon na si da ko daa yónni ba Tiwaawan si te bo si xalifay Tiijaan yi, da ko daa yónni si yeneen këri diine yi, da ko daa yónni si ñi nga xam ne ñoo yoroon administration bi te jiite woon ko si jamono yooyee. Nga xam ne moom doonoon na interlocuteur wala interprète si bu ay gan masaa ñëw, ndax Cheikh Ibra Fall da gan ñu bari dañ fa daa ñëw ñoo xam ne ay nasaraan lañ wala ñoo xam ne dégguñu làkk wolof. Waaye ku fa mës a ñëw te déggoo li làkk wolof, da ngay wax làkk wa nga dégg, sëñ Modou Mbenda déglu la, daal koy wax Cheikh Ibra Fall ci wolof, Cheikh Ibra Fall tontu ko ci wolof, mu tontu la ko ci làkk wa nga xam ne moom nga ko waxee. Loolu nag lu yéemoon njaboot gi la, ba nga xam ne loola li ci feeñ mooy yar gi mu ko yaral boppam, moom moo feeñ ni am na lu mu def ci moom loo xam ne xañ na wuute naag la mu def ci ñeneen ci ak njabootam. Noonu la jàppoo ak moom ba bi mu demee ba taarix oto boobu ngeen di dégg, nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall njëkk am, ban ko ko joxee keroog ba oto bi ñëwee dafa ne Modou Fall seetal gan googu. Bi sëñ Modou Fall Mbenda ñëwee ci la taal oto bi daal di départ, keroog la yor oto bi doon sëfooram ba ni fi Cheikh Ibra Fall laqoo ci sunuy bët. Fu maam Cheikh Ibra Fall jëm moom moo koy yóbbu ci oto bi te mosu koo jàng fenn. Keroog ba mu ne koo taalal mu taal, demal seet ko sëñ Modou Mbenda taal départ, keroog la doon sëfoorub Cheikh Ibra Fall, keneen waraatu ko. Gannaaw bi nag woolu waxoon na ko bis ne ko woolu wajuru sëñ Bada Sall mii si kër sëñ Modou Aminta, wajuram ne ko jàngal ko lii ngir ëllëg bu ma la yónnee nekkoo fi te ma yittewoo ko, mu mën la see wóotu. Nga xam ne sëriñ Modou Mbenda moo jàngal wajuru sëñ Bada Sall mii ba mu mën a dawal, ngir bu Cheikh Ibra Fall bu ko yónni woon mu bàyyi fi daamar ji, bu Cheikh Ibra Fall soxlaa moom moomee mu jël, waaye lu néew la ko la taxawu loolee. Doonoon sëfoorub Cheikh Ibra Fall, doonoon koo xam ne Cheikh Ibra Fall da ko doon yónni si njabootu sëñ Touba gi. Ndax gannaaw bi nga xam ne bi Yàlla dogal na 1927 ku baax ki jóge fi ba 1927 ba 30, diggante boobu sëriñ Cheikh, diggante boobu sëñ Modou Mbenda miinoon na mboolem njabootu sëñ Touba gi. Ndax loolu sëñ Saliou mu sax dégg naa mu di ko wax bis sëñ Saliou Mbakke, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Booba sëriñ bi dafa demoon di ko siyaare ji weeru koor, muy waxtaan ba yàgg mu ne ko sëñ Modou Mbenda de ba may xaritoog moom booba sama baay Cheikh Ibra ngi fi. Ndax booba Cheikh Ibra Fall, sama baay Cheikh Ibra Fall da ko daa yónni si njabootuk maam Cheikh Ibra Fall gi, si njabootuk sëñ Touba gi, muy ñëw dafa indi ay xéewal ak dafa indi ay ndigal loo xamante ni dafa bàyyi ko Cheikh Ibra Fall jëm si ñoom. Noonu it la jaxasoo woon ak këri diine yi si réew mi, nga xam ne boo demee Tiwaawoon ñu ko miinoon lañ. Am na bis boo xamante ni bii dañoo toog ba timis, Alaaji Abdou Aziz woo ko, woo Alaaji Abdou Aziz invité ko reer, mu ànd ak Serigne Mbacke Fall mii nga xam ne dañ leen a boole, mu ànd ak moom ñu jël oto boobu bii, oto Cheikh Ibra Fall bi lañ taal dem si guddi gi. Nga xam ne bi ñuy dem dafa mel ne tagguwuñ woon, tagguwuñ maam Cheikh Ibra Fall, ndax xam naa ñoo xam la tax. Ba nu demee ba mu guddi, Cheikh Ibra Fall génn daal di dem bërëb bi oto bi doon gaare, fekku ko fa. Mu dem mu xool, mu ne mu woolu kenn si mag ñi, ne ko waaw ana daamar ji? Mu ne ko da ko laaj sax ana ñi yor daamar ji, muy sëñ Modou Mbenda. Mu ne ko ah moom day daa mel ne kii. Mu ne ko ana daamar ji? Mu ne ko daamar ji néew. Mu ne ko waaw dàll yi sax la ko doon tudde, ana dàll yi? Mu ne ko dàll yi de daa mel ne nekkunu fi. Fekk na booba sëñ Modou Mbenda génn ànd ak sëñ Mbacke Fall ñu dem ci reer bu leen sëriñ Abdou Aziz Sy invité woon. Bañ demee Yàlla dogal ba nuy wàññiku am ku nu dajeel, mooy ñaareelu oto maam Cheikh Fall bi, te yax googu mi ngi fii Gosaas ba léegi. Sëriñ Modou Mbenda ñu génne si sëriñ Abdou Aziz Sy di ñibbi si, am ku nu dajeel, am lu fa xew, ñu yor ab oto di ko jaay 3000. Sëñ Modou Mbenda waxaale ak moom, mu ne ko 3000 laa koy jaayee. Mu ne ko kon jaay ma ko, daal di jël 3000 jox ko, mu jaay ko oto ba. Oto boobee sëñ Modou Mbenda da koo indi jox ko Cheikh Ibra Fall addiya. Ma ne ni oto boobee Cheikh Ibra Fall da ko koo nangul. Ba ñibbisee nag am na lu xew seen digg ak Cheikh Ibra Fall, waaye loolu du des mën a wax si waxtaan. Waaye daal oto boobee dolliku na si oto ba ñu yoroon, nga xam ne bi mu ñëwee, bi ñu ñëwee jëli oto booba indi jox ko Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall fi la téye oto bi ba ni mu làqoo sunuy bët. Sëriñ Modou Moustapha Fall moo donn woon oto booba. Oto boobee sëñ Modou Moustapha Fall yor na ko ba bis mu dem tournée 1950, mu demoon tournée fii si Gosaas, boori Gosaas. Yàlla def bi mu ñëwee ba Gosaas oto bi paan. Ba mu fa paanee fekk na tawat ji ko yóbbu foofee, yoon woowee la ko daaneele. Mu bàyyi foofa oto ba, ñu jël beneen daamar mu indi ko Touba Fall, mu wàccub liggéey. Oto boobee nag tuddaatuñ ko, tuddaatuñ ko ba fii mu ne. Wax nañ ni oto ba ay yax moo si des, waaye mi ngi si soxna su baax soo xam ne xam na taarixu oto bi, moom moo ko téye sa këram, mi ngi fii si Gosaas. Bis bu set nu ñëw nataal ko fii, am na ñu fay dem sax di ko siyaare ji. Waaye yooyu yëpp nag tawféex la ju sëriñ Modou Fall Mbenda am si wajuram ba maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba bi muy doon nag, ndax bi ko sëñ Cheikh Ibra Fall di yebal njàkkar ma jee mu di ko sanc, booba daanaka boo koy seet si 20 at wala 20 at yu teg la ko tànn, woo ko ba mu ñëw, moo sëriñ Mbàkke Fall Xari Jóob daal leen di yebal njakkar ma jéey, ne sëñ Mbàkke boo demee na nga sanc sa wetuk penku ga, daal na ko Modou Fall soo demee na nga sanc sa wetuk sowu ga. Ñu jëfe ndigal lool yi ñëw sanc ko. Boo demee njatay da ngay gis kër sëñ Mbàkke Fall penku, gis kër sëñ Modou Fall Mbenda si sowu bi. Kenn ku ne am na am pénc nga xam ne bu ñu masaa toll si sunu wajur yi sax biñ fi desee, bu ñu masaa toll si tabaski gi, ñii dañuy jóge fii ñëw fii, wala ñii jóge fii dem fee. Su ko defee mu doon loo xam ne dañ daal lal ay sër. Dégg naa soxna yi seen sër yi nu gën a fonk, dégg nga maam sëriñ bi di si jaar. Doonoon nag ku mën a war fas, gawar la woon goo xam ne tey boo demee IFAN di nga fa fekk benn portrait boo xam ne benn trophée la bu mu amoon si war fas, boo xam ne tubaab yi ñoo ko organisé woon, maanaam ñi gën a rafet gawar si réew mi si la bokkoon. Ba am na at moo xam ne tubaab yi ñoo ko tànn ne sëñ Modou Mbenda mooy ki gën a dàq war si réew mi, ba am trophée buñ ko si kiyoon ak distinction yu ñu ko si defaloon. Tey boo demee IFAN gii, kii boobu ma nga fa, boo ko gëstoo des na la ko won. War moom lam sa mënoon, daana war aw fas ba ñëw si buntu néeg bi, fas wi sukk raam ba dugg si néeg bi, mu yëkkati ñaari tànkam wàcc toog si lal bi, fas wi raamaat génn. Loolu moom fas déggale woon na ko noonu. Te loolu am na doomam yu ko si donn yoo xam ne sëriñ Aliou Fall Mboobeen bokk na si. Daa amoon na fas yoo xam ne nii maanaam fi ñu daa nekk moo daa gën a set fi nit ñi di tëdd, ndax bu nu masaa bëgg ganawaay sax des leen di dékkal, dañuy fas yi dañuy feeñal ni bëgg na noo gaanawaay. Su ko defee ki leen yor nga xam ne moom fi la dëkk, fi fas yi dëkk lay fanaan, moom mooy jël dara dékkal leen nu gaanawaay, waaye duñ gaanawaay si suuf nga xam ne bant su toll nii sax mënoo koo for fi ñu nekk. Moom noonu la fonke woon fas. Ba Yàlla def bu masaa jóge si ab dëkk jëm si beneen dëkk war, maanaam dëkk bi bu ko jubee jigéen ñëpp dañuy génn taxaw di sarxolle, lal seen seen rabal yi gën a rafet, fas wi di si jaar, ñoom ñëpp ñuy sarxolle ak a fecc, ndax da doon ko taaru koo xam ne kii dafa amoon taxawaay, taaru woon lool, bari woon xorom lool, te loolu sunu borom moo ko defal ak wajuram mu baax wa. Waaye nag mu topp Cheikh Ibra Fall ba 1930, Cheikh Ibra Fall dénk ko nag yu baree bari yoo xam ne ay ndénkaan la, yoo xam ne bu ñu demee ba si ba Cheikh Ibra Fall làqu, lu si bari ñoom xam nañ ko. Sëriñ Modou Moussa Fall mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Cheikh Ibra Fall 1930, looloo doon sababu mu jël sëñ Modou Mbenda teg ko, tegoon ko si wetam, nga xam ne yu baree bari yoo xam ne Cheikh Ibra Fall loola la dénkaane woon, sëñ Modou Mbenda la ko waxoon ne ko bu na nga taxaw ba lii am. Xam naa li si gën a fës te dara ëpp ko si solo mooy fii nu ko làq tey, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax yéen a ngi dégg waxtu wu ne ñuy nettali ne Cheikh Ibra Fall ak taalibeem àggoon na si mu digle ni bu fi jógee wala bis bu amee soppiku si jëmmam, fi nu koy denc làq na gën a xóot ñaari yoon fi nu làq ku tedd ki.
Ndax muy bëgg a gën a féete suuf. Loolu yi ndénkaan loolu yi Sëriñ Modou Fall Mbenda la woowoon ba mu ñëw, mu ne ko bu boobaa lii na nga fexe ba mu am, na nga taxaw ba mu am. Ne ko bu boobaa na nga taxaw ba mu am. Sëñ Modou Mbenda denc loola ba Yàlla ñëwee ko dogalam, ba li mbir mi xewee bañ toll si war koo def, sëñ Modou Mbenda, sëñ Modou Moussa Fall laaj ko lu doon dénkaanam. Sëñ Modou Mbenda xamal ko ne ko sa waajur bu baax wa de newoon na bërëb bii nu koy làq na gën a xóot ñaari yoon bi nga xam ne fi la ñu làq ko tedd ki, ndax mu di ko féete suuf. Te loolee la sëriñ Modou Moussa Fall jëfe sa ndigal loolee. Topp gii nga xam ne sëñ Modou Moussa Fall topp na ko Cheikh Moustapha Mbacké ngir yoon wi taxaw, ndax loolu yéen am na loo xam ne nit ñi murid yi umpale wuñ ko. Bi sëñ Touba làqoo si sunuy bët, murid yu bari gëlëm nañ, ñoo xam ne xamatuñ fu ñu jëm. Waaye fekk na booba sëñ bi tànnaloon na leen mag doomam jii di taawam bii di Cheikh Moustapha. Waaye nag ndëgër laay moo doon Cheikh Modou Moussa Fall mi nga xam ne moom it 1930 rek mu war a wuutu nag waajuram wa, daal di ànd ak nag Cheikh Moustapha Mbacké si ndigal yii fi sëñ Touba bàyyi woon. Bokk na si nuñ def ba jumaa ji taxaw, bokk na si nuñ def ba taxawal yoon wi ba nu xam ni yoon wi moom ku fi mag yaay jiitu, ñëpp des lay déggal. Mooy yoonu murid rek nii muy doxee fi mu ne nii tey. Liggéeyub Cheikh Moustapha Fall la ci ginnaaw Cheikh Modou Moussa Mbacké. Lu si bari lu lëntoon, lu lëndëmoon, sëñ Cheikh Moustapha Fall moo ko leeral, ndax moo dox si yoon woowee. Cheikh Fall benn jataay la fekk sëñ Moustapha Mbacké fii si Njaareem, tubaab yi toog lu yàgg amuñu interlocuteur, ñu woote ab waxtaan, mboolem yoonu murit daje, ñi fi nekkoon ay mag rekk sëñ Tuubaa yi ak doomam yi, sëñ Baara, sëñ Fallu, Cheikh Moustapha ñoo fa teewoon. Bañ tegee ab siis di xaar ba nga xam bay bëgg a tàmbali waxtaan wa, gouverneur bi moo ne am na ko des kun gisut, ñu ne kumu, ñu ne Ibra Fall. Cheikh Moustapha Mbacké moo jàpp ndaw yónni ko kër Cheikh ne ko wol ma bàyyi Cheikh Ibra. Bi bàyyi Cheikh Ibra ñëwee, bi mu ngi sol ay padam njaxit, daldi wogganti, daldi pono, booba mag gi dikk na, mi ngi sol am laafa kaalawu kaala gu ñuul. Bi mu ñëwee ba jub mbooloo mi, sëñ Yaaram Mbay la àndal. Dane ko dane daa taxaw, sëñ Yaaram ma sëgg dindil ko wogganti yi, mu summi daal yi. Booba xool na ba nikk jàkkaarloog Cheikh Moustapha ba seen ko fam toog dend ak sëñ Baara ak seen Sëriñ Fallu. Mu daal di ngëb li mu ngëb, jubal ba si Cheikh Moustapha, daal di koy jox loxom ba, daal di sukk, daal di koy teg sa jëm ba, daal di geesu joxoñ siis bañ fa bàyyi woon, siis bu libre vacant, nga xam ne moom kese la, kenn toogut. Nga xam ni tubaab bi dañ prévoir woon ki ñu bëgg a désigner si mbooloo mi si daje bii mooy doon seen interlocuteur, mooy jiite yoon wi. Moo taxoon ñu teg fa siis bi. Waaye Cheikh Ibra Fall fikkir loola. Waaye bi mu nuyoo Cheikh Moustapha ba noppi, dafa geesu daal koy joxoñ bank bi ne ko toogu gee de boo sa toogut kenn du si toog, daal di jóg won ko ginnaaw dem. Liggéey boobee moo ko def. Foofee la ndaje moomee yem. Boo gisee nit ñi li tax dunu waxtaane yenn yi, dafa am yoo xam ne bon sens wala li tubaab di wax, dafa am loo xam ne léegi-léegi, ndax dëgg moom du yàqu dara. Te loola dañ ko see waajaloon. Bi fi sëñ Modou Moussa bi Cheikh Ibra làqoon 1930, Cheikh Moustapha Fall wóotu ko, dafa jël sëñ Modou Mbenda def ko muy conseiller am, def ko muy rakk ji sës si moom, mu di déggal ko lool, bokk si ñi njëkk a jébbalu si moom, jox ko boppam, di déglu ndigalam, ànd ak moom liggéeyub sëñ Tuubaa bii ba Yàlla dogal ñu songu raay bi. Si gàttal, ndax waxtaan wi day gën a gudd, bi ñu songee liggéey raay bi, sëñ Modou Mbenda am na sa taxawaay boo xamante ni bii mën nañ ne bu du woon mooma tey li sëñ Tuubaa bëggoon dina sooxe wala du am, ndax raay bi sëñ Tuubaa, raay bi faw mu am ngir jumaa ji mën a taxaw. Raay bi toll nañ ci ñaari jamono yoo xamante ni dañoo li ñuy wax perdre nañ fi temps bu baree bari, ndax sambe gii rek buñ masaa liggéey ba egsi fi, musunoo liggéey ba egsi fi romb ko. Waxtu wu nu egsee rek, bu nu xëyee rek, ñu fekk am lu suulaat liñ fanaan ne liñ yendoo gas lépp, bala noo xëy gis ñu suulaat ko, te duñ xam lu koy suul. Ba nu ko seetee wax ko Cheikh Moustapha Fall, mu jaaxal leen. Sëñ Moustapha Fall dana leen lii sëñ Modou Fall Mbenda dong nga si man dara, nañ ma ko wooli. Nu woolu sëñ Modou Mbenda, sëñ Moustapha Fall ne ko demal lijjanti loolu yi, ndigalu sëñ Tuubaa lii ko teree am. Sëñ Modou Mbenda ñëw, loolu doomam ju ñuy wax Soxna Fall, bàjjen Soxna Fall, di bokk ak sëriñ Amdi mii tey ñu bokk lépp, moom moo ma ko njëkk a nettali. Nee na ma kero ci guy googee, kero bi sëriñ Modou Mbenda ñëwee, nee na dafa ñëw taxaw, mbooloo mépp taxaw, nee na mu ñëw ba si guy gi, nee na taxaw téen. Nee na bi mu téenee si kaw ba yàgg, mu daldi wëlbatiku, daldi dox wuti aw xur wu nekkoon foofe sa wet ga. Bi mu demee ba sa biir xur wa, mu dugg ba si xur wi, taxaw fa ab diir téen ba yàgg, mu dellu si daal ne liy yàq liggéey bi, liy gàllankoor liggéey bi de, dafay yendu waaye du fi fanaan.
Waaye nag damaa bëgg yéen ñëpp nag ngeen amuk dal te ne tekk, lu ngeen mën a gis bu leen yëngu, bu kenn yëngu, bu kenn raf. Daal koy wax fare murit yi fa teewoon yëpp. Daal leen nag ñu mel ne lu leen kifin ñu def ñu dànd nii nag mel ne ku bàyyi xal bu yaatu. Sëñ Modou Mbenda taxaw si digg bi teen. Bi mu téenee nee na ñu dem ab diir, nee na mu jekk-jekk ñu gis lu toll ne garabu nixmaat yoo xamante ne gi tey boo ko bëggoon a def nii si say loxo, say loxo du daje. Nee na lu toll noonu luy nuroog la muy nurool daal mooy jaan lay nurool, jaan ju toll noonu. Nee na moo bàyyi ko si guy gi, nee na wàcc di wàcc ba si suuf, nee na mu wàcc topp tànk sëñ Modou Mbenda ya ba sa xurwam demoon. Nee na ba mu duggee sa xurwa nag ne meng, kenn gisatu ko. Sëñ Modou Mbenda daal ne leen li doon gàllankoor liggéey bi de toxu na, man ngeen wéyal seenub liggéey. Liggéey boobu yi keroog la tàmbaliwaat taxawul ba ni mu egsee Touba gii. Am na bis boo xam ne danoo xëy fii, booba ñu ngi tolloog boori Ngaabu. Mag ñi bi nu xëyee booba dañ doon def ay mbaar, ñenn ñi ay mbaar la ñuy def di fa fanaan. Waaye bi nu xëyee kàmb gi fi ñu toll si kàmb gi, bi ñu xëyee ñu fekk am ñangoor moo xam ne dafa ne si biir kaanu kàmb gi, xamuñu dafa daanu, xamuñu daa dox ba dugg fa. Waaye daal bi ñu jógee song war a songu kàmb gi pour liggéey, nee nañ am ñangoor a ngi si biir moo xam ne ku ne yunnu rek da ngaa daal di daw. Nga xam ne keroog dañoo toog ba mu naaj, kenn ñëwut a dugg si kàmb gi. Nee na ñu wax ko sëñ Moussa Fall ndax digal lim daal di mu woolu, mu ne wax leen ko Modou Fall. Keroog bi sëñ Modou Mbenn ñëwee, sëñ Modou Mbenn wax nañ ni loolu it bàjjen moo ma ko digal, moo ma ko nettali. Nee na keroog bi mu ñëwee bañ ko xamalee, nee na bi mu egsee bay egsi si kàmb gi, nee na sëggul xool kàmb gi, dafa yegsi rek daal di mel ne loolu def loolu nu naan périer, maanaam roulade. Dafa egsi rek daal di tëb rek roulade daanu si biir kàmb gi. Nee nañ dana nikk ñàngoor wi mboq ko, nee na da koo mboq ba ñàngoor wi sedd guyi, mu diri ko génne, daan leen acca wéyal leen seenub liggéey. Yooyu bokk na si loo xam ne ab taara lu mu def si liggéey ndigalu sëñ Tuubaa yi. Waaye nag déggal sëñ Moussa Fall lool, ànd ak moom liggéey bi ba Yàlla dogal Seex Modou Moussa Fall làqu si sunuy bët 1950, mu sëñ Mor Talla Fall toog jataayub Cheikh Ibra, mu ànd ak moom ba 53, mu daal di wéel nag ab liggéeyam si sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Waaw, ndax booba am na contexte bu amoon boo xamante ni bii loola moom moo ko xam wala ñoom ñoo ko xam. 1955 mu wàcc ab liggéey sa njakar ma jeey, ñu jël ko andi ko Touba. Keroog ban koy indi daa fekk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma jóge fii di dem Makka. Wax nañ ni ndulo gii la dajeeg oto bi koy yóbbu, moo joxe ndigalul nu denc ko sa wetu waajuram mu baax wa Cheikh Ibra. Nga xam ne boo xoolee sa penkub Cheikh Ibra Fall ba fa miir ba nekkagut, daanaka diggante fi Cheikh Ibra nekk ak sëñ Modou Mbenda nekk foofa dara doxu fa, am miir a fa doxoon sa wetu penku ga, ñu denc ko foofee. Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moo doon ab taawam nag di Cheikh Modou Mbenda moo ko wuutu nag 1955, yore liggéey bi ba 1986, Yàlla dogal moom it mu wàcc ab liggéey. Mooy sama wajur sëñ Cheikh Modou Mbenda moo njëkk a wuutu Serigne Modou Fall Mbenda 1955 ba 1986. Moom it nekk si ndigal loolu li nga xam ne ndigal la ko sëñ Moustapha Fall bàyyee woon, ndax sëñ Modou Mbenda ay doomam amu si kenn koo xamante ni kii sàkkoon na si yow lenn, ñëpp da leen a joxoon sëñ Moustapha Fall, moo leen yoroon, moo leen yóbboon daara, moo leen yóbboon fa nuy jànge ak fa nuy tërbiya, kenn ku si nekk. Ba Yàlla dogal 1986 mu jóge fi, Serigne Talla Fall wuutu ko 1986 ba 96 sëñ Mor Talla Fall. 96 nag si la sëñ Mor Talla Fall dëkkaale ji ak boromam, Serigne Amdi Fall mii toog doon jataayub Cheikh Ibra Fall nag wuutu ko si jataayub Cheikh Ibra Fall, moom it ànd ak Serigne Mbacke Soxna Lo mi nga xam ne moo wuutu woon sëñ si Ahmadou Mbacke. Ñu ànd liggéey bi ba 1900 bi Serigne Mbacke Soxna Lo làqu, mu topp Cheikh Abdou Fatah, ba Cheikh Abdou Fatah làqu mu topp Serigne Abdourahmane mi nga xam ne moo fi toogaloon sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Ba Yàlla dogal Serigne Cheikh Fall jëmb làqu si sunuy bët, mu mag si njabootu Cheikh Fall gi daal di toog jataayub Cheikh Ibra. Keroog ba jataay boobu ameet, xam nga ni sëñ bi Daaru Xuddoos la ko fekk, mu nekk si kilifteefuk sëñ Cheikh Ahmad sëñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma. Waaye sëñ Abdourahmane dafa wax ni li ma doon ñaan sama borom mooy ànd ak sëriñ bi sëñ Amdi ba mu doon Cheikh Ibrahima Fall, tey loolu Yàlla may na ma ko. Daane nag Cheikh Ibra Fall nag ci ginnaaw sëñ Tuubaa rekk la xaj.
Daal ne Seex Muntaxa woo naa Sëriñ Muntaxa, xamal naa ko ne ko boole naa sama jëmm ak jëmmi Sëriñ Amdi teg ko ci loxoom. Ndax tey mooy Cheikh Ibra Fall, te Cheikh Ibra Fall ci ginnaaw Sëñ Tuubaa rekk la xaj. Lee ndigal la woon, lii ndigal la. Ndigal loolu yi mooy sababuk si ak tënk rek laa ko tënk, mooy sababuk sëriñ bi ànd ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nag dem si sëñ Muntaxa nag jox ko boppam, jox ko njaboot gépp nag. Tey mu mel ne am na juróomi buntu kër yoo xam ne wala ñeent buntu kër yoo xam ne ñoom ñi ngi ànd ak moom ci liggéey boobu, te yéene jooju la ñëpp am. Dafa fekk ni kenn ku ne fa nga ne ndigal la la fa yóbbu te moo la fa bàyyi rek, waaye yéene jooju la ñëpp am. Sëriñ Modou Moussa Fall, sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng jiite ko tey jii ñëw jox boppam sëriñam di sëriñ Talla Fall moom sëriñ Ablaye Fall Ndar, moom it ñëw jox boppam sëriñ bi. Dégg nga sëriñ Cheikh Cokki wala boog sëriñ Bada mi nga xam ne moo wutu woon sëriñ Bassirou Fall alxuraan jox boppam sëriñ bi, yàlla dogal mu wàcc ab liggéey ci gàmmu gi. Sëriñ Cheikh Cokki ñëw yeesal ndigal loolee ba ci sëriñ Cheikh Ngonda Fall mi nga xam ne mooy juróom moo doon caatum maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it naka noonu mu jox boppam sëriñ bi. Ñu ànd liggéey bi nga xam ne li dale sa màggal ga ba ci gàmmu gi ba tey jii ñu agsi ci ndogu yi, suñu jaaraale ci liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi taxawu ci Mbàkke Bawol, ci daara jooju nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa di tabaxlu liggéeylu liggéey yooyu yëpp nag ñoom ñii ñu ànd ko nag di ko taxawu. Waaye nag bokk koog nag yeneen njabootu Cheikh Fall yi nga xam ne tamit dañuy soy directement ci sëñ Muntaxa, te nga xam ne dafa mel ne ñoom sëriñ bi amul fenn fu mu mas a toll foo xam ne fii geesu na te gisu leen. Sëriñ Amdi Xadi Fall egg na ci wax waa këram bu nu xëyee bala noo def lenn nañ ñaanal sëñ Muntaxa ak sëriñ Amdi, sama borom yàggal leen fi te wéral leen. Fu sëñ bi mas a toll rek dajale na addiya jox ko mbooloo mi ñu indi ko, jox ko ak njabootam ñu indi ko jox ko sëriñ bi. Waxtu wu ne mu mi ngi jokkoo ak sëriñ bi ci loo xam ne réeroowuñ ci lenn. Boo demee tey jii kër sëñ Mor Talla Fall, sëriñ Abdou Fall Rokhaya démb la mujj indi addiyam ci koor gii, te ma ngay taxaw ay ndoguy boppam di ko yóbbu ci kër sëñ Muntaxa. Lu fu sëñ mu mas a toll mooy sa gàmm ga, màggal ga, ci liggéeyu Cheikh Fall bi, waxtu wu ne dajale nañ addiye yu baree baree bari, sëñ Abdou Fall Rokhaya indi ko ànd ak Baye Ndaam ak njabootu sëñ Mor Talla gi. Ñëpp am nañ taxawaay boobu. Sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Abdou Sakkoor moom it taxawaay boobu la am, di dayle addiye yu mat sëkk ak ànd koog yéene indi si sëriñ bi, sëriñ Cheikh Fall Mbawor moom sëñ Aliou Fall Mbawor ba si waa Daaru Xafoor, maam Assane, ñoom ñëpp nga xam ne seen taxawaay waxtu bu ne sëriñ bi bu geesoo gis leen. Kon mel ne sëñ bi moo sëñ Cheikh Fall moo ko cërale lii, ànd bu yees bii, waaye doxin wu yees bii. Waaye ku ñëw tey si ndoguy Cheikh Fall yi da nga xam ne li sëñ bi doon wax naan jëfi tey ju ne gàcceel na jëfi démb ja, mooy tey ji mbirum Cheikh Fall moo demee noonu. Lépp loo def tey bu subaa rek da nga def lu ko kawe. Liggéey bi moo yokku na yokku goo xam ne gi yéeme na te ñëpp teg nañ ci seen bët. Ñuy ñaan yàlla suñ borom mu yàgg lool, sëriñ Amdi Fall yàgg lool ci jataay bi, ànd koog njabootu Cheikh Fall gépp nag, yàgg ci ginnaaw Cheikh Modou Mountakha, ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa bi ba def ci loo xam ne yéem na ñëpp nag, yéem na àddina bépp ak taalibe yëpp. Ñu xam ne yoonu Cheikh Fall noonu rek la baaxoo, dox jëm sa kanam rek, ndax amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ñuy ñaanal sëriñ Amdi nag mu yàgg fi te wér, di ñaanal ñi ko jiitu ñëpp nag yàlla suñu borom dolli leen yërmande ak leer. Njaboot Cheikh Fall gépp nag ñu leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéenay taxawu bis bii sa ngumba ngewul, yàlla suñu borom kàttanal leen te wéral leen ba lii ngeen am yéenay def ko ngeen jële am ci ngërëmul Cheikh Fall. Te daa mel ne am ngeen ko ba noppi, ndax ndigal soo ko xësee am te amoo pas-pasu lu jëfe ko, daa mel ne kon li dox sa digg ak nga am ngërëm daanaka lu tollu nii. Kon nag yàlla leen sama borom kàttanal, wéral leen, guddal seeni fan te wéral seeni cër te mottali seeni yéene ba ni ngeen ko bëgg ngeen amee ko ni. Sëriñ bi joxoñ na leen bu baax a baax, ndax cofu leen te xam naa ni itteel na leen te ñor ngeen ko ci aw doxin, ndax ba ngeen ñëwee dafa jël jotam gépp jox leen, waxtaan ak yéen bu baax, bàyyi leen xel, wan leen ni leen du ngeen koy génn ñu lay fàtte, waaye da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne sama njabootu bopp la. Moo taxoon mu sàkk woon njaboot ga yépp nag fu nu mën a ne Nu àndandoo booloo si li nga xam ne mooy ndigali sëriñ bi, ndax loolu rek moo am solo. Kenn bañ a wut wenn lay wala lenn loo xam ne luy gàllankoor loolu la rek. Nga xam ne képp ku si nekkit kon da ngaa ne si leneen lu la neex, waaye li sëñ bi digle mooy nun ñëpp nag ñu teg nee suñuy jikko ak suñuy kiite, bokk li nga xam ne moom la ñu bokk mooy sëriñ bi, ñu defe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee. Bis boobu daal ngeen dundal ko ni ko sëñ bi bëggee. Di ñaan Yàlla nañ ci egg ak jàmm, te ndam yi ngeen ci séentu yëpp Yàlla na ngeen ko am. Ngeen fexe ba woo ñëpp rek, ndax ndigal moom ànd la, li ngeen am dafa jafe, ndax bari na ñuy yëngu ci yoon wi te seenu xelum bopp rek lay demee. Yéen nag am ngeen ndigal lu wér loo xam ne des leen koo jox. Waaw, ñu ne leen na ngeen dox ci jéego yii ba ni ko sëñ bi bëggee mu amee ko ni. Kon lu mu leen jaral rek na leen ko jaral ba li sëriñ bi bëgg mu am, ndax ndam dong ngeen ciy jële, ngërëmul Cheikh Rafal dong ngeen ciy jële, mbégam rek ngeen ciy jële, te loolu mooy seenu njariñ àddina ak alaaxira. Kon nag Yàlla leen Yàlla kàttanal ba ngeen mane ko noonu. Xaw ma nag nu ngeen ko bëggee, waaye waxtaan wi gudd na te xañ na xaw ma nu ngeen ko bëggee woon, waaye daal yéene ju ma am si wax si moo tax ba ñu xaw a extrapolé tuuti ak yi nga xam ne xaw nañoo dugg feneen foo xam ne xañ na sax du woon solos waxtaan wi dëgg-dëgg, ndax sëñ Modou Mbenda lañ bëggoon a waxtaane, waaye jàmbaare ngi noonu joo xam ne daal waajuram waajal na ko, nga xam ne doomi Seera Fall la joo xam ne yóbbu ko jenn daara, joxu ko kenn mu jàngal ko, joxu ko kenn mu tërbiye ko, joxu ko kenn mu tarxiya ko, doo ko dégg fenn, lépp Seera Fall la ko ko defal. Génn si loxoy Seera Fall ba ni Seera Fall làqoo si suñuy bët. Loolu moom dong moo ko am si njabootug Cheikh Ibra, keneen amu ko. Doo daara, amul daara juñ ko yóbbu mu jàngi alxuraan, amul daara juñ ko yóbbu tarbiya, amul kun ko jox di ko yarlu, du si njabootu sëñ Tuubaa, du si njabootu Seera Fall, du si kenn. Seera Fall la ko téyel boppam si gannaawam, fu mu ma si jëm nag ànd na ak moom. Ba mu demee ba mën a dawal it, Seera Fall am oto, moo yor oto bi di ko dawal. Kon nag Yàlla nu Yàlla dolli sutura bu baax te téyel nu fi njabootam gi ba nu ko bëggee rek mu amee ko ni barke maam Cheikh Fall. Yàlla àggale nu si bis beeg jàmm, te lu ngeen si am rek di ay ndam, barke sëñ Modou Fall Mbenda. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.